Suukar plus war nga ma cee jox de.
جئت سارات المدينة مرحبا يا خير دار. جئت المدينة
مرحبا يا خير
دار. جئت سارات المدينة يا خير دار.
Jox nañ ko photo yaayam. Jox nañ ko photo boo xam ni yaayam moo ci ne.
المدينة.
Ndeysaan.
مرحبا يا خير دار. أنت شمس، أنت
Ak photo Thierno Mballo. Na ñëpp jàng Fatiha, ñetti Ixlaas. Ñu yéene ko juróom bu jigéen bi kii ko kii wàllu.
جار شيخنا.
Beneen photo bi kooku ko moom nañ profité gaaw jox ko sax. Nee na beneen photo bi mi ngi koy jox sunu yaay Fatmata. Ñëw leen, ñëw leen, ana yaay Fatmata? Ñu bëgg Amadou Baro. Amadou Baro nga ñëw jox ko. Ana Baro? Alaaji Baro. Ah, kii de Baro sama waa ji la. Ah Baro yow moom. Ana sunu yaay Jayna ba Fatmata, astafurlah. Ana mu na ñëw jël photo bi.
Ɓe worɓe darinooɓe yaadu ɓe Umar, gena feeñi hande Umar.
Dimanche bi góor la kaay.
Dajal, dajal, dajal.
Garmi la,
Bu ko defee rek jox nañ suñu yaay Fatmata. Laaj sa réew. Beneen bii nag, ñi ma doon bokk liggéey fii ci Medina Gounass, da ko juutal jubanti ko di defar cuub. Ana ñi doon, yéen ñi doon cuub Medina Gounass, kaay leen jël photo bii. Ana cuubkat yi? Ñëw leen. Ku ci ne yow sama yaay, man sa doom moo taxaw di la way, say ngëneel yaay yu ma dul fàtte ba may dugg suuf. Yow sama yaay, dugg sa yaay, sa doom moo taxaw, ngëneel yaay yu ma dul fàtte ba may. Yow sama yaay, yow sama yaay, man sa doom moo taxaw di la way, say ngëneel yaay yu ma dul fàtte ba may dugg pax. Sama yaay, sa doom moo taxaw di la way, say ngëneel yaay yu ma dul fàtte ba may dugg yaay may.
Soxna Mayra. Yal na Yàlla yërëm soxna Mayra. Soxna Mayra fekk na mag
Defee rek ñu jox oustaz nag, incha Allah.
Boo xam ne xol yëpp tooy na, waaye Yàlla dafa dogal daaw bi mu ko defee ci heure bii lan ma woo Sama benn mag boo xam ne ñoo bokk benn baay, mu woowee ma ci tànt bi, ñu ngi ko tàntee woon fii. Yëkkati téléphone am woo ma ne ma: "Sëriñ, foo nekk?" Ma ne ko: "Maa ngi nii, suñu benn mbokk taalibe bu ñuy wax Mamadou Mballo mooy def programme." Mu ne ma: "Loo jàpp bàyyi ko, sama yaram dafa sudante, nga ñëw." Minuit jàpp 1 heure, ma dox ba Pikine fekk ko fa ko ñu ceddo dem. Yàlla dogal waxtaan ak moom, defal koy garab ba 3 heures du matin, mu ne ma: "Ñibbi, ndax xam naa ne mënatoo ci man dara." 3 heures du matin ma dox ñëw romb programme bi, daanaka muy waaj a geex. Ma ñibbi si kër ga tëdd, fajar ñu woo ma ne ma wuy ji na boroomam. Kon bis bi diis na ci ñëpp, waaye man mii di wax ci man la gën a diis. Bu ko defee lenn rek la ñuy sàkk képp ku fi toog, rawatina muy yaayu sunu mbokku bopp, di sunu yaay ñun ñëpp, di yaayu Mouhamadou Mballo mii toog. Ñun ñëpp ñu bokk def fatiha, def ñetti salaatul fatiha, def ñetti lixlaas, tëjee ko benn peru salaatul fatiha, dugal leen ci ñoom ci biir ñaan gi ak mboolem waay dawlu, ñu ñaanal leen Yàlla sunu borom, Yàlla yéegal leen ci barzaqu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ustaad door a tijji, ñu door a tàmbali programme bi incha Allah. Bismillah.
الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. بجاه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نعوذ بالله من الشيطان وحزبه والعين واللسان. وسيلتي إليك عين الرحمة ومزهر اللطف وشفيع الأمة ونجله وارث سره الأبر أمينه المعروف نعم ذا الوزر شيخ الشيوخ عارف الرباني شيخنا التجاني وشيخنا المحمد الغالي شريف بحر الهدى والعلم ذو الجاه المنيب وشيخنا المجاهد الكبير مجد هات الفوتي الشهير وجدنا الفاهم مير شيخ كنز الكرم وشيخنا المبارك السني الحاج مالك سي رضا السري يا رب قد قدمت هؤلاء بين يدي طالب الشفاء. Mbokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñi ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan buur bi subhanahu wa taala yal na Yàlla boole nu jéggal. Wa tabarakallahu, di am mbégte ak kontaan wàcc ci xadara bu tedd bi, fekk fi soppe yi, fekk fi sunuy kilifa, fekk fi sunuy sëriñ, ziyaara leen, ñaanal leen Yàlla, yal na Yàlla dolli ñëpp taxaw. Ndokkeel Sëriñ Mouhamadou Mballo fa tabarakallahu, moom mi nga xam ni moom moo ay xadara bi tey. Ñaanal ko Yàlla, yal na Yàlla dolli ko dëgëral, yal na Yàlla dolli ko taxawal. Nuyu fa tabarakallahu mboolem kilifa yi ñu fi fekk yépp rek, ndax mu mel ni gàmmu gi wala takkusaan bi Mouhamed Diaw, la 24 la woon wala la 25, te fiñ toll ñu ngi ci la 26, ni ko oustaz Makhtar Ngom di waxee. Kon génn nañ ci bis, duggaat ci bis. Waaye ci mbaaxu oustaz Makhtar Ngom, sunu kilifa mi nga xam ni moom moo war a waxtaane guddi gi, ci yaram, ci tegginam, ci xam-xamam, ci maandoom, ci mbaaxam, mu ni nañ ko ubbil. Waaye moom fa tabarakallahu mate na lépp. Ak oustaz, yal na Yàlla dolli ko dëgëral, yal na Yàlla dolli ko taxaw. May ñaan mbooloo mi ñi fi teew ñépp rek, kenn ku ci nekk loo bëri bëri yitte, maa ngi lay ñaan ngir jëmmi Serigne Babacar Sy nga toog teewlu oustaz, ndax boo ko teewloo di nga xam ni sànkoo sa temps, ndax dana la jox loo xam ni ba déwén ci waxtu wi dana la jëriñ. Kon maa ngi koy ñaan mbooloo mi yépp ñu teewlu ko.
Ndax it fa tabarakallahu doomi dëkk bi la, di kilifa ci dëkk bi, mate ko ci taxawaay, mate ko ci yar, mate ko ci xam-xam, mate ko ci lépp. Fa tabarakallahu, kon nag bu toogee ci koñ bi war a waxtaan, ñi fi toog ñi ci ëpp dëkk ci koñ bi ak ñi dëkkul ci koñ bi, fa tabarakallahu, te ñi fi ñëw ñu ci bari, Oustaz Makhtar Ngom waxtaanam ak Serigne Pape Diop mi doon way moo leen fi indi. Kon maa ngi ñaan ñëpp nanu ko teewlu. Fa tabarakallahu, bu doon ñaari bayit la sax, bu nu ko joxee, am naa yaakaar ni dinañ ci jëriñu jëriñu bu yaatu. Ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla dëgëral ko. Nuyul ko nag ñi fi teew ñëpp. Fa tabarakallahu, buñ ci jiitalee xaj Pape Diop mi wàccee ay kàddoom ci mbaaxam, moom it ci yaatalam, ci léppam. Xaj Pape Diop, Yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Pape Diop mu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu, waaye mu ànd ak xaritam di Mouhamed Diaw mu Cheikh Sidi Aboubacar Dynamo central, ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Nuyu Xaaji Laabi, Serigne Maysa Ndiaye ak ñi mu ko àndal ñëpp ci jataay bi. Fa tabarakallahu, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara. Bu ñu limee dañuy jur Xaaji Papa Diba, Serigne Moussa, Serigne Thierno, Xaaji Pape Gueye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara. Waaye noonu la ñuy nuyoo Serigne Ibrahima Kobar suñu bopp, di ko ziyaara moom it, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla doon di ko taxaw. Oustaz bi ngi may dee léegi de, dinañ jël si suukar si, fa tabarakallahu. Waaw, suukar si dégg naa moo ko yor, waaye nuyu suukar pilis. Jërëjëf, kon suukar pilis, fa tabarakallah. Waaye noonu la ñuy nuyoo Serigne Hamé Silla, di sunu kilifa moom it, di sunu xarit. Li Pape Diop wax ci moom ak Maysa rek doy na sëkk. Fa tabarakallahu, yal na Yàlla gën ko dolli dëgëral. Moom sama kilifa la, sama goro la. Fa tabarakallahu, yal na Yàlla dolli ko taxaw, Yàlla dolli ko sàmm. Nuyu ñi fi teew ñëpp, daayira yi fi teew, sunu yaay yi jàkkaarloog ñun. Suñ ci jiitalee sunu yaay Ami Diouf, fa tabarakallahu, ñaanal ko Yàlla moom it, Yàlla dolli ko dëgëral, di yaay ci xadara bi, di jàmbaar, Yàlla fi ay atam, Yàlla dolli ko wéral. Waaye noonu la ñuy nuyoo sunu wayjur, sunu xarit Baye Khalifa Ndiaye, fa tabarakallahu, moom it di sunu kilifa, di sunu lépp. Ñi ngi koy nuyu di ko ziyaara, di ko ñaanal Yàlla moom it, Yàlla na Yàlla dolli ko taxaw. Foo ko gis rek teew na teewaayu Alxaaji Baye Cheikh Mbaye di muqaddamu Seydi Mouhamadul Mansour. Yàlla na Yàlla defal ko jàmm, Yàlla na Yàlla taxawu ko. Nuyu ba Alquran, fa tabarakallahu, Seydina Ali, ñëpp ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara. Su ngeen gisee nag ñu gaawal nuyoo yi, mooy oustaz dafa guddee. Fa tabarakallahu, buñ ko nuyoolee rek, moom bu ñëwee rek dugg ci darsi bi. Kon ñun ñëpp nañu bokk teewlu, ndax ganu waxkat ku ko am loo ko teral lu dul say nopp, fa tabarakallahu, teraloo ko. Kon nag nañu teewlu ñun ñëpp, oustaz jox ñu dars, ñu bokk ci min alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana. Ñi ngi nuyu sang bu tedd bi toog, fa tabarakallahu, Serigne Cheikh, ñi ngi koy Cheikh Omar, ñi ngi koy nuyu moom it di ko ziyaara bu baax, di nuyu daayira yëpp, fa tabarakallah. Kon nag oustaz, buntu baa ngi noonu, al micro bayna yadayka, bismillah.
Jël suñu nuyoo rek di ko teg ci nuyoo bi Alxaaji Pape Sarr nuyoo te mu matale lool. Ñu doyloo bu baax li mu def ci nuyoo, yóbbaale nu ñu géew. Ñu nuyu ko moom, beral ko ko bu baax a baax, ñaanal ko Yàlla ni ñuy ñaanal suñu bopp. Di nuyu Sëriñ Mouhamadou Baalo, tabaarakallaahu, di ko ñaanal Yàlla, di ko ñaanal wuy juróom boobu jiitu itam, yal na Yàlla jéggal ko. Wuy juróom yi mu fi dese itam, yal na Yàlla yàggal leen fi ci barke Yonent bi. Ni ko Sëriñ Maysa waxe, Sëriñ Pape Diop waxe léegi ci Sëriñ Maysa, noonu la mel. Wax dëgg Yàlla, nit la koo xam ne daf ñu sopp ba ñu xam ko, te xam naa ni dara taxul mu sopp ñu lu dul ngir jëmmi Yàlla ak bokk gi nu bokk tariqa bi. Kon nag tabaarakallaahu, ñu nuyu ko bu baax, ziyaar ko. Waxtu wi daaw la ñu fi toogoon, boobu way juróom a ngi toog. Fa tabaarakallaahu, mu am mébét yu bari yu mu am ci moom, waaye lii la Yàlla nam. Bu nu sañoon ñun ñëpp dañuy bokkandoog moom toog fii, ya mu mébétoon ci moom, bu lépp amul itam mu def ci lu bari, ñu àndandoo di dundandoog moom. Waaye Seydina Alxaaji Malik nee na: wa maa yafalu lhaadi aljalilu bi xalqihi fa zaaka aljamilu. Yàlla mi nga xam ne moo bind jaam yi te tàgguwu leen, lu ko soob lay def ci jaam yi. Ku nekk nag te am ngëm-ngëm te sa pas-pas sell, da ngay fexe ba gëm ni Yàlla lu mu def rek moo jaadu, lu mu def rek moo jaadu. Ñuy dolli koo dénk, yal na ko Yàlla may xolu muñ, yal na Yàlla may waajur yi aljana. Sëriñ Mouhamadou Mballo, ñu ngi lay ndokkee, lii tuutiwul. Dajale ay mbokk taalibi, ay mbokk jullit, ay mbokk ci wàllu deret,
Ñoom ñëpp ñu gisante, kenn ku ci nekk xool sa moroom bëtu cofeel. Doy na sëkk sant Yàlla, doy na sëkk sant Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku jàngat ci dundam rek te nekk jullit, war nga nattu bu dalati ci sa kaw rek nga delloo ko ci yonent bi rek mën ko muñ. Ñun ñi fi toog ñépp ci jotaay bi, kenn ku ci nekk ñi ko ci ñàkk, bi ngay ñàkk wuy jur, yonent bi fi mu toll woon di ñàkk wuy jur, soo moytul moo ko gën a metti. Ndax yonent bi Yàlla nga ko nattoo bi muy gane àdduna, fekk na baayam faatu. Bi mu ganee àdduna, doom ju nekk ñu ngi xaar mu juddu baayam ngénte ko, moom maamam moo ko ngénte parce que fekk fi baayam. Doom jooju ay fan wala ay weer la am ci yaayam, ñu yëkkati ko teg ko ci loxo Alimatu Saadiya. Digganteem ak yaayam commencé di am distance bu soree. Bànneexu nàmpal bi doom di am ci yaay, yonent bi am. Toog na fa 2 at, am na ñu ni 4 at, ba ci juróomeelu atam ci la door a dellusiwaat ci yaayam. Bu dee 5 at ñi ko wax ñoo am dëgg, benn at la amaat ci yaayam, yaayam faatu. Yonent bi ci wàllu bachariya bi yaayam di faatu, mën nañu wax ni sax xamul ni kii mu àndal dafay faatu. Ndax Abdul Muttalib, maamam bi jur baayam, moo ni Sayyidatuna Amina mi jur yonent bi ni ko na jël yonent bi yóbbu ko Madinatul Munawwara, ndax àdduna wóorul, ndax ay mbokkam ña fa ëpp fa la nu dëkk te xamuñu, xamante wuñu. Comme àdduna dafa gudd tànk nag, na yaayam yóbbu ko ci ay mbokkam Madinatul Munawwara, mu xam leen, ñu xam. Boole koog jaamam bu ñuy tudde Ummul Ayman. Ummu Ayman boobu, bi muy dem ñoo ànd moog yonent bi ak yaayam, mais bi ñuy wàññeeku moom dong nga ñëw ak yonent bi, yaayam des ci yoon bi. Bi yaayam di faatu ci kanamu yonent bi, yonent bi mu ngi tëdd ci ay luppam, nekk xale ci bachariya bu toll ci di fo. Yaay ji bi muy sukkuraat yëpp, dénkaane yi muy dénk di ko waxanteeg moom yëpp, yonent bi mu ngi koy dégg, mais comprendre sax kii fan la jëm. Ba yaayam faatu ci kanamam. Booba 6 at la yonent bi am, 6 at. Li arab yi xamoon nag, miin ko ci aaday arab la fa xewoon, mooy nit bu nekkee jirim kenn mënu ko yar, da yare bi. Parce que dinañ ko yërëm, dinañ ko ñeewante ba ñi ko war a yar duñ ko tala yar. Xale bu toll foofu ñàkkandoo yooyu dañ lay ñeewante ba duñ la tala yar. 6 at nga am ko, ñàkk baay, ñàkk yaay, ñu jox ko maamam Abdul Muttalib, moo jur baayam. Foofu 2 at la fa yonent bi def, maamam faatu. Kon yonent bi bi muy am 8 at, ñun ñii ñu mag ko fuuf ci âge bu dee ci basariya, ñàkk na papa, gisu ko, ñàkk na yaay, ñàkk na maam. Maamam sax la gën a ràññee, xaw ko xàmmee ci yaayam. Waaye Yàlla dimbali ko nag, mu nekk ku yaru, nekk ku dal, ku Yàlla defar ay jikkoom, waajal. Yonent boobu ci bi muy toll ci âge boobu ba bi muy am 40 ans, fi mu dëkk ci Quraysh ñëpp nangul nañ ko ni mooy al amin. Yaram mate na ko ba kuy dénkaane loo bañ mu sànkoo ci sa loxo, moom nga ci gën a wóolu sa bopp. Kuy dénkaane secret booy bañ mu senn, moom nga ci gën a wóolu sa bopp.
Mu nekk ak moom ci diir boobu ba muy am 40 ans. Ba muy am 40 ans nag, jikko yi dafa gën a rafet, cër yi gën a mat. Yàlla defal ko lu mu ko musta defal, musu ko defal kenn, mu di jox ko nubuwa ak risaala. Loolu nag moo indi nooneelam ci digganteem ak nit ñi. Sama Seydi Hadji Malick ni: wa baada sabbin wa tadlilin wa tashfihatin aqfaw lahu kulla ma aqfawhu min ibad. Yenent bi daal, nit ñaa ngi ko naan yaa baax, yaa fi gën, yow la ñu wóolu. Mu nekk ko ci bi muy am 0 ba muy àgg 40 ans. Mais lan moo soppi loolu ci jikko nit ñi? Mooy Yàlla daf ko defal teraanga ci biir ay nit ñu mu ko defalul. Teraanga mënta ëpp nekk yeneen, rawatina ci biir yeneen yëpp ñu tànn la ni leen yaa leen gën yow. Li yeneen bi doon wax nag, waxalu ko boppam, Yàllaa ko ko sant. Mooy yi mu fekkoon nit ñi gëm ko di ko jaam, yooyu la leen Yàlla tere, jaarale ko ci làmmiñu yeneen bi, ñëpp noonu. Bul yaakaar nag 40 ans yi ma tudd, yonent bi daf ci am noflaay. Natt bu Yàlla di natt nit, di ko ci nattoo ak di ko ci natte, natt na ko ci diggante 40 ans yi, mu doy ko ci lépp. Yonent bi doon di Yàlla doon di koy jox risaala, jox ko nubuwa. Bi mu amee 40 ans ba bi muy gàddaay di dem Medina, dafa mel ni fa la mission bi gën a metti. Ña ko jëpp jëpp gëm ni yonent bi mooy al amin, ñu koy tagg guddeeg bëccëg ni moo fi gën, moo fi gën a baax jikko. Tey ñoom ñoo ko noonu. Situation yëpp changé ci moom. Yonent bi ñu di ko xas, tàmbali di ko saaga, tàmbali di ko xatal, mook mbooleem ku ko gëm ànd ak moom. Bi muy am 40 ans ba bi muy am 53 ans, ci loolu la nekk. 13 at la Seex Alxaaji Maalik wax ni woote na ko ci biir mag, woote bu metti. Te xam nga lu mu bëggoon a taxaw mooy mu dem ba nga xam ne nit ñi danañu am sañ-sañu tànt tudd baatu laa ilaha illallah te kàddu gi jib. Loolu rek moo nekkoon mission yenent bi. Ba yonent bi nag Yàlla dimbali ko ci 13 at yu mat sëkk, yoo xam ni coono ci kaw coono. Dem nañu ba nattu leen moo ku ko gëm. Waa Quraysh nangootuñoo jëndanteeg ñoom, nangootuñoo jaayanteeg ñoom, nangootuñoo waxtaan ak ñoom. Ku leen nuyu duñ ko fay, bu nu rombee suñu nuyoo duñ leen fay. Ku dem ci teen bi root doo am ku la yen, boo fa taxawee kenn du wax ak yow, boo amee xew-xew kenn du ca ñëw, booy jënd kenn du la jaay, booy jaay kenn du jënd. Yeneen bi daj na loolu ci biir Màkk, dafa la juddu. Dem na ba moo fa ak ku ko gëm, ñi ko weddi ñëpp dem nañ ba ni suy jëndati buñ ko jaay, bu muy jaay buñ ko jënd, ku mu waxal bu ko faale, bu kenn wax ak moom, ku mu nuyu bu ko faale, bu ko kenn nuyu. Yeneen bi tax teewul mu dëgër ci li mu nekk. Am na fa 13 at, yëf yi metti ba Yàlla digal ko nag mu génn dem Madinatul Munawwara. Foofu nag bul jàpp ne fa la yëf yi nag di yombe. Xëy na moo gën a woyof ci mission, waaye bokk na ci yi gën a metti, parce que xeex bu mu xeex Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ko xeex ci diiru 11 at yooyu, ndax ci la ko Yàlla maye kàttan, sant ko ne ko tooñ gun la tooñoon nag, ñi la tooñoon na ngi fi fayu. Minimum xeex na 27 xeex ci 11 at. Kon noppalu. Ci mujj dundam nag la commencé di recevoir. Njaal beenu dundam daf doon woote ñuy bañ, mais mujj dundam nag dafa toog fi mu toog, réew yëpp fàq ñëw fekk si ko ngir jaayante moom. Loolu nag li nga ciy jàng ci dund Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy képp ku muñul naqar naqar yi, bu bànneex yi di ñëw du la fi fekk. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu référence ci lépp, moom la ñu Yàlla joxoñ ñu roy leen. Baatu muñ nag fu ko Yàlla tudde, wax toujours ma wax baatu muñ.
Yàlla tudd na ko ci biir Alquran 90 fois. Su ko waxoon benn yoon rek mu doy. Baatu muñal, del muñ, baatu xeetu muñ daal, fu mu ko mën a jëlee daal, tudd na ko ci biir Alquran 90 yoon, 90. Muñ nag foo ko déggee rek, mission ngi ñëw, mission mu ngi ñëw. Te mission saa yu dalee ci sa kaw, sa responsabilité yokku na. Responsabilité toujours nag, ni muy yokke ay soppe noonu lay yokke ay noonu. Te noonu itam ni muy defere mission noonu, soppe ni muy defere mission noonu la noonu di yàq mission. Kon nag suñu référence boobu musul noppalu, musul noppalu, musul noppalu ba ni mu duggee ci biir bàmmeel. Ku ko doon itam wala ku bëgg a jaar ci ndono loolu itam, faaw loolu dal ci sa kaw. Sëriñ Ibrahim Kobar nee na suñu maam Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum daf daan wax ni nit ku nekk nu sa nattu toll, sa responsabilité noonu la toll. Nu sa nattu toll. Moo tax Yàlla léeg-léeg mu sëpp xolu jaam, yëg ni kii mënta muñ natt, du ko jox benn responsabilité, parce que dafay yëg ni mënta muñ natt. Waaw, parce que baatu nattu mooy baatu natt. Yow mi teg sa saaku ceeb ci sa kër, dugal ci benn pot, di xëy di ci natt, da ngay jikki-jikki dem natt saaku ba xam lu ca wàññi ak lu ca des, mooy natt. Yàlla nag buy natt doomu aadama bi, bul jàpp ni dafay tibbe ci doomu aadama bi di ko génne, mais daf koy yokk. Day tibbe feneen ci ngëneelam di ko yokk ci kaw. Day tibb ci ngëneelam di ko dolli. Day xëy xëy nag ne xaaral ma xool li ma def ci moom ba xam moom nan la ko dégg. Xeetu natt yi dal ci sunu kaw yépp yooyu la: ñàkk yaay, ñàkk baay, Yàlla teg la feebar, tuuma yi, nattu yi, feebar yi, njàqare yi, nangam nangam, lu ci nekk lool rek lay si. Waaw, kon nag yal na Yàlla may xolu muñ ci barke Yonent bi. Ñu ngi sant ñi fi daje ñëpp, di kontaan. Ni ñu ko waxee woon daaw, noonu lañ koy waxee ren. Bis bi dafa nekk bisu feet ci ñun ñëpp. Moo tax bu nu ñëwoon toog tagg Yonent bi, kenn ku ci nekk xool sa morom, sopp ko mu sopp la, ngeen béggante, ku nekk jóg nuyu sa morom, ñu tàggoo sax mat na, ndax daje bi yombul, daje bi yombul. Kon nag fa tabaarakallaahu, ñu ngi bég bu baax baax ci ñi fi daje. Haji May sa Njaay, ñu ngi lay béggee, kontaan bu baax a baax a baax sa taxawaay. Yaa ma ko waxoon daaw te dëgg la. Yaa Mouhamadou Mballo ku la sopp la, te xam naa ko bu baax. Ay yéen itam ku leen sopp la. Waaw, nit ku baax nag mooy mel noonu. Nit ku baax la, nit ku baax la. Yal na Yàlla dëgëral wëllëre, yal na Yàlla sàmm leen, sàmm seen wëllëre ak ñi fi teew ñëpp di ay tàggkatu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Am na ñu bëggoon a ñëw te Yàlla def gànt ñëwuñu, waaye Mouhamadou Mballo ku sañoon doo ko gànt, ku sañoon itam doo war a ñëw te doo ñëw. Waaye tabaarakallaahu, xat-xat yeeg ñëpp, donte ni ñëpp a xat, am na ñu bàyyi seeni soxla ñëw, ñi fi ñëw ñëpp. Ay tabaarakallaahu, xam naa am na ñoo xam ne itam seen ngànt, tabaarakallaahu, mooy bañ a ñëw rek, mooy tax la ñu bëgg a def ñu mën ko def. Ñu massawu ñëpp ci coono yi, sant leen bu baax, gërëm leen. Mouhamadou Mballo ku ko teewal ñun nga teewal, ndax daf di kenn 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 ci ñun. Ñu ngi sant ñëpp, di leen massawu ci toogaayu yàgg yi. Wax dëgg Yàlla, li Xaaji Pape Sarr waxoon rek doyoon na sëkk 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 te matale woon na. Waaw, bu ko defee tabaarakallaahu, dañu bëgg itam jox Serigne Cheikh Omar mi mu jàllale ay kàddu, bu noppee mu door a def ñaan, incha allahu rabbi. Bu paree mu door a def ñaan, waaye kàddu yi mënta ñàkk. Bu ko defee ñi fi teew ñëpp daal, ngeen yëg ni Serigne Mouhamadou Mballo sant na leen bu baax. Di jox ñëpp rendez-vous suba incha allah ci anniversaire Sëñ Moussa Sy. Tabaarakallaahu, Yàlla ci Yàlla yóbbu. Yooyu yëpp nañu koy jàllale ci bis yi, ndax amuñu lu dul bis yi, amuñu fu nu mën a jëlee nit ñi lu dul yéen. Kon nag bu ko defee ngeen koy bàyyi xel bu baax a baax. Ñun ñëpp ñu bokk teewlu Serigne Cheikh Omar mu jàllale ay kàddu te def ñaan.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
حول الكرام، نحييكم جميعا كما يليق بمنزلتكم.
Ñu teewlu, ñu teewlu.
منزلة النور والضياء. يا أستاذ، نحييكم وأقول لكم لقد فرحنا غاية الفرح، وأيضا نستحسنه بغاية استحسان. Ginnaaw nuyoo yi dafa tolloo ak Xasanul Basri, dafa waxoon ni man istawa yawmahu fa huwa naaqisun. Ku sa démb ak sa tey yam, nee na yow da ngaa wàññeeku. Donc bis bi yàlla na delsi fekk ñu ngi yokk, waxtu bi aussi delsi fekk ñu ngi yokk, weer bi delsi fekk ñu ngi yokk. Bi ci des mooy même Xasanul Basri dafa waxoon ni fa in tuxsin caméra kulla shay'in, nee na fa maa fil qalbi jallat anil caméra. Nee na caméra bi lu mu xarañ xarañ ba mën a nit jëmmu nit mu génn, xarañam taxul mu yegg pour mu mën a nit li ci xol bi. Kon nag jàmbaaru caméra yeggul ci nit li ci xol bi, waaye xol yegg na ci xol bu sell bo xol bu sell. Mawlaay Cheikh Tidiane nee na yegg na ci nit lu ci moroomu xol bu sell. Yaakaar naa ay xol yu sell bu ñu daje, ku nekk mën na seede moroomam, te mooy farxan mubasharan wa xikman tamkiinan wa tafrijan wa rajaan lil gufraani rabbihi. Bi ci des mooy subhaana man satara al xususiyata bil bashariya. Yàlla dafay def jagle ak xususiya ci nit nit, mais nit yooyu sama baay dani Yàlla balaa muy xaasal kenn dina xaasal njabootu Mawlaay Cheikh Tidiane yi, ndax Cheikh Tidiane ay yonent ci xaawulaay, ñun ñooy Cheikh Tidiane yi ci moom. Fa sirna rasulan bi ismi Ahmad Tidiane wa sifaati yi, ñu jëfandikoo melow Cheikh, jëfandikoo turam, mujj doon yonent bi. Nee na ñu jëfandikoo turu yonent bi, jëfandikoo melam, mujj doon Yàlla. Alxalqu kulluhum mazahirullah. Fi mbindeef amu fi, ay mazahir ñoo fi nekk, ñëpp di ay jëmmi Yàlla yu taxaw. Benn nga sàggane ko dellu ci asfala saafiliin, wala nga farlu ci am himma. Te Cheikh Ahmed Tidiane nee na himmatul insaan wara al arsh, wala himmatul insaan qaahiratun ala akwaan. Yàlla daf ma nattu aw ma lu bari, dama ñi ma xam ginnaaw bu ma jugee ko école ba wàcc ñëw, en général dars ci lay nekk ba 23 heures presque ci lay pare wala ma arrêté. Su ma xasee jugee ko wadifa ci lay nekk, bu dee 8 heures laa war a dugg, 8 heures bu jotee ma dem, bu dee 10 heures ma dem, bu dee midi, et cetera. Waaye Mouhamed Mballo bi dafa am fu mu ñu teg, wala boog daf ñu bàyyi xel ba mu ëpp. Bis bi ren mooy ñetteelu at bi, moo tax ren mënuma woon ñàkk ñëw. Maa ngi koy wax sànq may sa ma ni ko suba war naa dem ndànd, te dama nar a dem àndulaay yendu fa. Su ma jugee ko soog a dem ndànd waxtu bii nii suba, bu ko Yàlla dogalee mën nañu fekk ci lu mel nii. Dafa bokk ci yu ma mënul gànt, waaye bëriwul trop lu may teew ci yu mel nii. Waaye Mouhamed Mballo dafa nekk nit bu spécial ci ñun, wax dëgg Yàlla, ndax yëg-yëgam ci nit ñi ak taxawaayam ci nit ñi ak fonk gi mu fonk nit, loolu moo tax bu xewle ku ne mën na xewle, man ma tànqam lu ko ba mu des moom. Waajur bi nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla, di wax baradallahu matjaahu rahmatullahi wa ridwanuhu wa magfiratuhu alayhi, te loolu rek moo mat a ñaan. Bi ci des mooy Yàlla sañ na lépp, waaye am na lu mu dul def, ndax wala Seydi Ahmed Tidiane dafa am lu mu wax ak Yàlla, wax ko ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci seen assemblée générale bi, comme ni ñu ko mënee wax. Ba mu koy wax watruk jamia ma bihi axadta xatta tafuza kulla ma waadta, ba mu jeex. Cheikh ne ko d'accord, mais à une seule condition, mooy in kuntu baaban li najaati fa naam, waaye wa ila fa ayu fadlin lii. Yonent d'accord, Yàlla d'accord, Cheikh d'accord. Te boo demee ci Jawaahirul Maani décortiqué na lépp. Lan la Cheikh mujj wax? Man axada awraadi faada bil janna maa al banina wal abwayni. Yonent bi waxee ko noonu, Yàlla waxee ko noonu, te Yàlla laa yuxliful miaad. Kon li ñuy wax mooy la góor gi waxoon rek: nabiyul huda daaqat bi alxaalu fil wara wa anta bima amaltu minka jadirun fasal xaaliqi tafrija kurubi fa innahu ala farasi duna al anaami xadiru. Borom mantiq day wax fa yaasimu al afkaara an xayil xata wa an daqiqi sulmi yakshifu alxata wa xatta anhum min samaili al aqli kullu xijaabin min saxaabil jéeli xata badat lahum sumuusul maarifa aw muqaddaratiha munkashifa.
Nga yëg ko ak nga ñàkk ko yëg. Al maarif al muqawqia laa wax, al maarif al muqawqia bi alfaadi yadharuuna bil ajsaami. Waxuma sax ak tawaalib, mais tulaymis laa wax li Ahmad Tijani. Wala yamuuta man yuhibbu cheikhana ila ida shara waliyam biatina. Mooy lu nit Yàlla bi doon wax, Yàlla amut lu mu sañul waaye sañuta. Loolu dellu ci la Abdoulaye fooxoon. Abdoulaye, ngeen baal ma, ma terminé foofu. Dafa def lu ñu tuddee al iltimaazul kulliya fi zaatillahi tabaraka wa taala. Abdoulaye dafa war gëléem di tukki tukki gu sore, dem ba ci digg àll bi, gëléem ga rëcc. Ah, te ca lay lekkam nekk, ca la naanam nekk, ca la léppam nekk. Te doxinu fa mu jëm, mu nar koo dox ak tànkam, day dee ci yoon bi. Mu faf gas kam, mu dugg ci, ne comme dama nar a dee rek, bu ma deyee suuf bi, ngelaw bi ubbi suuf bi, mu suul ma benn yoon, ma suturaal sama bopp. Ñàkk na yaakaar ci boppam, gëléem gi ñëw tiim ko. Bi muy sant Yàlla, lu mu wax? Lakal hamdu anta abdi wa ana rabbuk. Lakal hamdu, cant ñeel na la yow Yàlla, anta abdi, yaay sama jaam yow Yàlla, wa ana rabbuka, maay sa borom. Yonent nee na cant googu moo gënal Yàlla. Ndax te cant gi, ndax cant gi lu tax mu gënal Yàlla mooy dafa def al iltimaadul kulliya fi daatillahi tabaraka wa taala. Li kii wax sànq ci xasida Serigne Hadi Touré bi, am na loo xam ne laa yafhamu illa man zaaqa maul xaybi wal xikami. Bu la Yàlla baaxewul nga naan ci ndoxum xayb ak ndoxum xikma, am na ci loolu boo ko bëggee xam du sotti. Moo tax am ku sañ a taxaw ne Yàlla bu defee nangam ma def ko nangam. Yàlla sañu te def nangam, Yàlla nangam lay def. Te loolu bëri na ci ay ñi nga xam ne ulama yi la. Ibnu Ataillahi Sakandari, law kaana an yusalla bi kitaabin xayri Quran la salayta bi xikam Ibni Ataillahi Sakandari. Delluwaat ci sharabtu kësan ba'da kësin fala naqada sharaba wala ruwiya fa isa sharabu tarabu fa isa tarabu taasu fa isa taasu asu fa isa asu taaru fa isa taaru hamu fa isa hamu taaru fa isa taaru talabu fa isa talabu wajadu fa isa wajadu nazalu fa isa nazalu qarabu fa isa qarabu kashafu fa isa kashafu shahid. Dem ba naan nag lan tanaalu mahabbati wa fi qulubikum mahabbati xayri. Nga bàyyi alal, bàyyi jabar, bàyyi doom, bàyyi lépp, Yàlla rey ñëpp, ngay bég te ne yow bëggoo kenn ku dul Yàlla. Kooku am nga sañ-sañu taxaw Yàlla def ak moom face comme Cheikh Abdul Qadir Jilani ne mulki a'azzu min mulkillah, te kenn sañu ko weddi. Lu tax nguuram gën a màgg nguur ak Yàlla gi? Moom ci Yàlla lay nguuru, Yàlla di nguuru ci jaam bi. Kon ñun ñëpp nañu nekk ay Yàlla yu taxaw fas yéene jëmmal Yàlla carrément. Waxin la mooy al iltimasul kulliya bi ma tudd sànq, te mooy maanaam sharabtu kësan bi ma wax sànq, saalik mujarrad, majzub mujarrad, saalik mutadaarik, majzub mutadaarik bil jasmi sulu. Ñu mujj nekk ay murshid ak taalibe boo xam ne benn maqsad la ñu am, mooy doon ñu Cheikh Ahmed Tidiane yi accepté ci ndigalu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme nu ko waxee, xalli bayni wa baynahu, même muxaddam bi lu mu nekk kamal kamal kamal. Donc Mouhamed Mballo, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na mbir mi di tolleeku di dolleeku, kama tasdaadu bihi ni'matul muqarraru fi saaqal arshi aw fi tajalliyatil mafrudaati kama la yaxfa alayna min musahimatin li tawfiq. Yaani ñun ñu ngi lay bégee. Bi ma waxee wayjur bi nelaw na, man yërëm naa ko lool, ma ñeewantu ko, mais pexe amul. En plus des farata la, bu dee amul woon am na loo xam ne du kii. Waaye xaqiiqa yoon dañoo koo weddi na dee amul, parce que xalaqa dañu ne tabaraka allazi bi yadihi mulku alladi tabaraka allazi bi yadihi mulku huwa ala kulli shay'in qadir. Yàlla il est capable de tout. Mais allazi Yàlla moom capable lépp, xalaqa moo initié al mawta chômage wal xayaat ak emploi. Pour lan? Mu ne li yëpp loo moo pour tester leen. Testament bi moo nekk lan? Mooy ayyukum ahsanu amala. Fii nit ñi bu ñu fi nekkee di jaamu Yàlla, dañu nekk ñoo xamante ni dañu embauché ñuy liggéey. Képp koo xam ne nag dañ la embauché ngay liggéey, boo demee retraite di nga am ay passion. Noonu la mel ci wàll Yàlla. Képp ku nekk fii nekkal Yàlla di ko dundal, nga xëy dem bàmmeel, na la wóor ne di nga fa am say passion di dund ci biir bàmmeel. Moo tax marartu bi Moussa wa huwa yusalli, romb nañu Moussa mu ngay julli. Xaqiiqa boobu lañ ñu tapaatal ñun jullit yi nga xamante ni ñoo nekk di appliquer. Mais xalaxal mawta nag, ki nga xam dafa nekk chômage, nekk si àdduna fii di dund, faalewul Yàlla, Yàlla faalewu ko, kooku bu dee day mujj nekk sommet. Kooku ci moom lay yax sax di am accès, moom lay bàmmeel di tànc, moom lay sax yi di lekk, moom lay tàngoor bi di sonal, moom la ñuy branché rigoolam ci biir safara, muy dund métit boobu. Moo tax lu waaye nekk lu dul jaamu Yàlla ak loo mun di def, na nga ci boole jaamu Yàlla, xam ne moom kenn rek moo fi nekk. Ba Yàlla yëg ne kii sama jaam la, nga yëg ne yow Yàllaay sa borom. Lii mooy contentieux bu dox suñu diggante ñun ak suñu borom. La des nag bu ñëwee lu ko neex mu def, waaye ñun ñu ngi lay ñaanal Yàlla, di la wax Lii déwén buñ fi yegsee, Yàlla na fekk nga gën koo mën, nga gën koo tal, lépp gën a évoluer ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ñaanal borom site bi, xale la.
Waaw, nee na ñu ñaanal borom site bi, moom xale la.
Xale la.
Xale la.
Te tarixa bi rek moo ko ñor.
Te tarixa bi rek moo ko ñor.
Bu génnee benn image.
Ne bu génnee benn image.
Du génnee benn image.
Du génnee benn image.
Bu dul.
Bu dul.
Tarixa Tijaan.
Bu dul tarixa Tijaan.
Site bi.
Site bi.
Mi ngi tudd.
Mu ngi tudd.
Tidiane TV.
Tidiane TV.
Tidiane TV.
Tidiane TV.
Officiel.
Officiel.
Ñuy ñaan rek.
Ñuy ñaan rek.
Na ci ñëpp abonné.
Na ci ñëpp abonné.
Mu yéeg.
Mu yéeg.
Incha Allah.
Incha Allahu rabbi.
Ay xadara.
Ay xadara.
Wasifa.
Wadifa.
Daayira.
Daayira.
Yooyu rek lay wane.
Yooyu rek lay wane.
Kon ñuy sàkku rek.
Kon ñuy sàkku rek.
Na ko ñëpp abonné.
Na ko ñëpp abonné.
Tidiane TV.
Tidiane TV.
Officiel.
Officiel.
Waaw, Alpha xale la.
Alpha, waaw.
Bu ko defee nga def ñaan.
Ñu def Fatiha benn yoon. Waaw, waaw.
Teel, teel, teel. Dafa am sunu waajur wu nekk ci koñ bi.
Ne dafa am sunu wayjur bu nekk ci koñ bi.
Wu tawat.
Wu tawat.
Ba Baye Samba Diaw.
Baye Samba Diaw.
Ñu yéene waale ko ci.
Ñu yéene waale ko ci.
Ñu ñaanal ko Yàlla.
Ñu ñaanal ko Yàlla.
Yàlla fëgg boppam.
Yàlla fëgg boppam.
Te yëkkati ko nag.
Te yëkkati ko nag.
Ak mboolem ñi tawat ñëpp.
Ak mboolem ñi tawat ñëpp.
Ñaan Yàlla.
Ñaan Yàlla aussi.
Ñi fi teew ñëpp rek.
Ñi fi teew ñëpp.
Yàlla faj aajo yi.
Yàlla faj aajo yi.
Ñu ngi nuyu sunu rakk.
Ñuy nuyu sunu rakk.
Sunu xarit.
Sunu xarit.
Xaaj Baye Modou.
Xaaji Baye Modou.
Ak Serigne Maguette.
Ak Serigne Maguette.
Ak Serigne Ablaye Diop.
Ak Serigne Ablaye Diop.
Ah, Ndiaye, Ndiaye, Ndiaye.
Ak Ablaye Ndiaye.
Ñu ngi leen di nuyu.
Ñu ngi leen di nuyu.
Di leen ziyaara.
Di leen ziyaara.
Ak Ali Aw.
Ak Ali Aw, waaw.
Ñoom it ci xadara bi lañ bokk.
Ali Aw nee na ñoom ñëpp ci xadara bi lañ bokk.
Ci mission yi rek.
Ci mission yi rek.
Ci la ñuy nekk.
Ci la ñuy nekk.
Suba ngoon.
Suba ngoon.
Moo waral seen ngant.
Moo waral seen ngant.
Ñuy doog a yegsi.
Ñuy soog a yegsi.
Ñu ngi leen di ndokkeel.
Ñu ngi leen di ndokkeel.
Di leen ziyaara.
Di leen ziyaara.
Macha Allah seen.
Alhamdulillah. Ñu def Fatiha benn yoon. Salaatu Fatiha nga di Yàlla Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tënk ci lépp.
Takkat, takkatu, takkatu. Way leen yéen déggal, jàngu leen ñaan.
الحمد لله يا غفار يا الله، فأنت ذو الفضل والإنعام يا الله. ثم الصلاة على الحبيب محمد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. نستغفر الله من كل ذنوب ومن كل القبائح والغفلات يا الله. نستغفر الله من كل ذنوب ومن كل القبائح والغفلات يا الله. نستغفر الله من كل ذنوب ومن كل القبائح والغفلات يا الله. فإن عفوك يا رحمن أوسع من أوزار خلقك طرا ربي الله. بجاه حبك خير الخلق خاتمة أهل السماء وأهل الأرض يا الله. وعجلا كل ما في الدور نطلبه لنا وللأهل والولاد يا الله. حتى تكون أراضي كازامانس على أحسن الحال وأهن العيش يا الله. وعمما ذا المنى في سنغال كما في كل أرض لأهل السلم يا الله. في كازامانس إلهي فانصرنا لها هذه الطريقة والإسلام يا الله. وليأخذوا فائدة أورار قدوتنا مكتومنا أحمد التجاني يا الله. ورد مواظبه بالفتح ينقذه من آفة الشرك والإفساد يا الله. نبي الهدى ضاقت بي الحال في الورى وأنت بما عملت منك جدير. فسل خالقي تفريج كروبي فإنه على فرجي دون الأنام قدير. يا نبي الهدى ضاقت بي الحال في الورى وأنت بما عملت منك جدير. فسل خالقي تفريج كروبي فإنه على فرجي دون الأنام قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Est-ce que jërëjëf.